La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Kër ga ci kees. Kër ga ci kees.
Waaw.
Waaye jàmm.
Dinaa fanaan bu soobee Cheikh.
Baax na, jërëjëf. Maam moom la nga def.
Maa ngi sant bu baax.
Waaye jàmm.
Ñaan nga yàgg loolu di wér. Tey murid yëpp bëgg nañ ci àddi yi. Murid yi bëgg nañ. Ñaan Yàlla nga yàgg ci loolu di wér. Parce que sëñ Modou Fall Mbenda ak Cheikh Ibrahima. Jërëjëf.
Fall, santaan nan bu baax a baax. Sant nan, suñu xel sedd na, suñu yaakaar dolli ko na. Lépp lu mu doon, bu kenn ni ndax sëñ bee ko wax, yaa ko wax ci saw làmmiñ, yaa woolu sëñ Omar mii ci kër gii ci waajtaayu màggal bi, sant ko ci la nga ko ci sant, mu defal la ko nu mu ko bëgg woon, nga dellu waajaat ngir jëm Thiès, dellu wooluwaat ko. Yaa ko ne Omar mu wuyu la, nga ne ko damaa bëgg nga dem Thiès yeesalaat kër ga, Toppatoo waat kër ga.
toppatoo kër gi.
Mun la dinaa fanaan incha Allah. Lii leer na naa ñi. Kon mboolem alali Cheikh Fall nanu xam ne ki nu àndal bàyyi leen xel. Ñëpp fi bàyyi ko. Sëñ Cheikh Ndiaye léegi fay jógee léegi ak mboolem rakkam yi. Wowul kenn. Alali Cheikh Fall la dellu wax ni damaa bëgg. Lii leer na naa ñi. Kon mboolem alali Cheikh Fall nanu xam ne ki nu àndal bàyyi leen xel. Ñëpp fi bàyyi ko. Sëñ Cheikh Ndiaye léegi fay jógee léegi ak mboolem rakkam yi. Wowul kenn. Alali Cheikh Fall la dellu wax ni damaa bëgg ngeen dem Thiès. Kon fu waay nekk waajal ca xam ne sëñ bi jox na ndigal. Ni fii meloon rek ñaanal ko Fall. Nu ko raw dina ko def foofu. Nu ko raw dina ko def Thiès. Jërëjëf Fall. Waaw, alhamdulilah, jërëjëf Fall. Jërëjëf Fall.
Ñaan. Taal loxo yi si ñaan.
Amiin Fall. Amiin. Léegi mooy Cheikh Fall.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yal na Yàlla dooli leeram barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mboolem murid yëpp, rawatina mboolem taalibe yëpp, waaye mboolem Baay Fall yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Te jiite ci nuyu bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. Ba naa lim naa liggéeyal ko maam ju baax ji yëpp, mu def ko ni ko bëggee, ànd ko murid yëpp, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, sëriñ bi yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naa lim naa liggéeyal ko maam ju baax ji lépp, mu def ko ni ko bëggee, ànd ko murid yëpp, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu mbooleem murid yëpp, di nuyu mbooleem Baay Fall yëpp, waaye di nuyu mbooleem daal Ali Cheikh Fall gépp, waa réew mi ak bitim réew. Di nuyu jëwriñu réew mi ñu nekk, di bàyyi Mamadou Kébé sax ci njub, di ñaan Cheikh Fall sax ci moom, sax ci man, sax ci mboolem ko nekk ci daal di Cheikh Fall. Di nuyu waa bitim réew, Serigne Mor Ndiaye xaritu taalibe yi ak mboolem ko fa nekkal, di ñaan Cheikh Fall sax ci ñoom, sax ci man, sax ci mboolem ko nekk ci daara ji. Di nuyu suñu jëwriñ yi ñu toogal, di bàyyi ma dikkee Badiane mii ak Serigne Modou Serigne Maysa Mangara mii ñu toogal. Waaye di jël nuyoo lii daara jëpp nag di ko teg ci loxol soxna Jaara Cissé ma wetti gën mu àggale ma ko ci mboolem ko ne si jotaay bi. Di nuyu baax Sëriñ Baax Korea porte-parole daal di Cheikh Fall. Xam naa ne kaddu gi ñuy wax moom la woon, waaye mi ngi ñëw. Tey nag di am mbégte lool ci toog gi ñu toog fii ci Thiès, ci Madina Fall, kër Cheikh Ibrahima Fall, ci ndigalal Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda. Mel na ne bi magal gi jub si wowoon nañu doon ñu yeesalloo kër gi ci janatu, waxoon ne fa lay màggale. Ñu newoon fa doon ko yeesal ak daara Ali Cheikh Fall gépp ba màggal des ay bis mu digal ñu ñu waaj màggal. Bañ fa jugee bañ màggalee ba ki démb ci dibéer gi mu waaj ñu ne nañ ko jiit si Thiès yeesal ko ak daara Ali Cheikh Fall gépp ba fi, ndax fi lay gàmmoo.
Biñ ñëwee nag ñu fekk fi ñaari murid yii ñu toogal, Baye Madické Badiane ak Sëñ Modou Mangara, ndax Sëñ Maysa Mangara doomi Sëñ Modou Mangara ji, ndax fii ñu nekkat ñun jëmm ji di wax ak yéen ñu fi soog teg suñu tànk tey. Bi ñu sëñ bi joxee ndigal lañ ne ko lu mu guddi gi di fa la ñu faani koroog ba ñu ñëw fi dañoo laajte loolu nag xëy na Cheikh Fall la neexoon, su ko neexoon ñëw fi yàgg. Bi ñu fi ñëwee fekk nañ leen fi koroog ba ñu xëyee la Baye Madické mii ànd ak ñun wërale ñu mboolem ku fi nekk tey kilifa fii ci Thiès ngir jotale ko ndigal loolu. Kon nag ndigal loolu mooy ñu yeesal bërëb bii nga xam te ni fi la Sëñ Amdi fas yéenee gàmmoo, muy keesam gi ak kees soxna yi, ci diggante peinture, ci diggante électricité ak maçonnerie ak menuisier bois, menuiserie ak plombier. Yàlla dogal na nag ñoom ñëpp kenn ku ne ñëw nga fi ba xool li nga fi war a def ba def sa débit, ba maçon bi def na débéem ci li mu war a jënd ci ciment ak suuf ak fer. Ministre bi def na li mu war a jënd ci ay bantam pour mbaar mi fi war a def ak cellules yi mu war a defar ak li mu fi war a sensé. Ministre métallique beeg ñëw na fi ba xool porte yi mu war a sensé ak li mu fi war a def ak barrière bi ñu soxla mu defal ko sëriñ bi. Plombier bi def na débéem, xool na li mu fi war a def yëpp mooy ba def na ko. Électricien bi def na débéem ba xool li mu war a def yëpp ba def na ko. Peinture kat bi mi ngi ñëw, ñu koy wax Sëriñ Issa Faye Baye Fall bokk ci daara ji. Carreleur bi mi ngi ñëw, Sëriñ Cheikh Diaw. Te loolu lépp dafa war a xàgg wala sëñ bee ñëw, ndax sëñ bi li mu bëgg xalaa kulli xaal day am, ni mu ko bëggee la koy amee. Sëñ bi moom lu mu bëgg rek am na ba pare. Kon loolu ñun nag Alli Cheikh Fall ñëw nañ jiitu si fas yéene def bëggu sëriñ bi te di ci woo mbooleem murid yi, rawat na mbooleem Baye Fall yi, ndax buñ ne Cheikh Fall moom mooy murid rek, kon ñu ngi ci woo ñëpp ci liggéey boobu. Xam naa ne woote geeg numéro ya téléphone yeeg yëpp soxna Dial Cissé bu jëlee kàddu gi dana ko jàllale, ndax li may wax rek lii kàddu Sëriñ Babacar la woon, waaye comme ak siw fi moo tax ñu jël kàddu gi. Li may wax saa su ne nag, ku ne ci xare wax ji mën naa bañ a bari fii daanu go da nga cay da ngay fexe ba daan ba pare soog li ma wax looy wax. Te ci xare lañ nekk, xare bi mooy ndigal li, fii daanaguñ ndigal li amaguñ droit wax dara, dañuy bàyyi ba daan ndigal li pare. Ndigal li nag moom lañ fas yéenee daan ci ni ko sëriñ bëggee. Kon kàddu gi dama koy wàcc jox ko Baye ma dikkee Badiane mii moom mi fi fekk, ndax kat ku la ñu njëkk ci néeg wala ni ngay toogee. Kon moom lañ fekk mook Sëñ Maysa mi kàddu gi lañ koy jox. Waaye gannaaw loolu ñu ngi sant waa Thiès ki ñu fi nekkal di soxna Ndeye Fatou Cissé, ñëw na fi léegi ak ñu àndal indi ab liggéeyam, commencé ko ci liggéeyu Cheikh Fall bi. Kon ñu ko sant bu baax, di sant Baye Mati Kébé mais nekk noote gi jëm gi démb yoon na ab liggéeyam ak ñu ko àndal. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, maa ngi tuub ci kaddu gi di ñaanal yàlla na fi sëriñ bi yàgg lool te wér. Liggéey bi nag ñi ci fasal ka njëkk a jébalu ba ki muy jébalu, di ci fasal ka mujj wàcc, ka njëkk wàcc liggéey ci yoonu murit ba ki mujj wàcc liggéey ci yoonu murit, ndax attan na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, te sant maam Cheikh Rafal Babi Mouridine. Jërëjëf sëñ Seck, dégg nañu pas-pas bi nga ñëwee ci bàkk bu tedd bii di Albuqaatul Mubaarak. Bàkk bii nu toog mooy kër Cheikh Ibra Fall ci Kees. Dëkk na fi 12 at, 1916 la ko fi sëñ Touba soog a wooye, mu fekk ko njaareem. Fépp fu fa waay teg ab tànk, Cheikh Ibra Fall wër na ko ba xël ga. Kon noo ngi ci pàkk bu tedd bu ñu la yabal ñu yeesal kees yi, ndax Cheikh Modou Falilou Fall mi fi nekkan xalifa di seen mag yu tedd ja, liggéey yi nga yeesal yëpp moo ko fi sosoon. Nekk na fi 22 at ci liggéey bi di gàmmoo fii ci lu nu fekkee. Ba mu fa bàyyi ko Serigne Cheikh jëmb sunu wasila wa, yal na Yàlla dolli leeram. 2006 ba léegi moom itam moo fi nekk di fi gàmmu ba agsi ci sëñ Amdi. Yal na leen sut aw fan te seen mébét ya yàlla na ko sëñ Amdi Moodu Mbenda yeggale ci coobareem ci ak wér, ànd ko murit yëpp ci barkeb sëñ Muntaxa wasilaam wa tedd wii nga xam ne Cheikh Ibra Fall rek ko ñor.
Cheikh Ibra Fall rek lañ ci àndee. Noo ngi ci barab bii nag, sëriñ bi fas fi yéenee ñëw. Gàmm gi nag daanaka ñëw na, xat na lool nag, waaye Cheikh Ibra Fall sa maam ju baax ja moo noon ku jëlul sànje ba duñ la jox sañ-sañ ba. Moo tax ab sànje baax ci yoonu murit, rawate ab Baay Fall. Baay Fall sànje lay liggéeyee. Waaw, Cheikh Ibra noonu ku ma jox sànje ba nag ba nga nangu ko, ma yëkkati sañ-sañ ba jox la. Waykat ba nag danoon loo xamul baatin ba doo ko fonk, te loo amul pas-pas ba doo ca bokk. Ku ñaw te fasoo wëñ nga mboros ma jagadi. Xam gi nga xam barab bi, xam ki la ko digal muy kër Cheikh Ibra ak Cheikh Ibra mi la ko digal, moo waral guddi keroog nga fanaan si ànd koog sa njaboot gi, ñooy ñiim ñii di góor ak jigéen di alal Cheikh Ibra Fall. Moo tax man ba it mu waxee ñu ñëw ñu ànd ci liggéey bii. Bi nga ñëwee la ma war a def rek laa def nag, ndax mbooloom lislaam mu ne dañuy am njiit. Yoonu murit sëñ Muntaxa mooy njiit li, yàlla na fi yàgg. Kër Cheikh Ibra Fall sëñ Amdi Xadi mi mooy njiit li, yàlla na fi yàgg. Bi nga ñëwee moo tax ma daal lay yóbbu ci sëñ Amdi mi nga xam ni mooy xalifa maam Mbay Lo di maam Babacar Lo mi nga xam ni Cheikh Ibra yebal na ko fii 1892 di ko fi ganasi ca këram gu njëkk gee ba ci kër gii. Moo tax ma yóbbu la ci ab xalifaam ni la kii mooy délégué de quartier bi, ma teg la ñu wëlbati ko ma yóbbu la ci Serigne Mbacke Fall mi nga xëy moo fi nekkal Cheikh Ndiaye Mbeng mi jëwriñu Serigne Amdi Modou Mbend xalifa bi, ni la kii moo ko fi nekkal ak nun ñii nga xam ne noo di ay dongo ye nun ñu bokk ci liggéey bi. Liggéey bii ñuy taxaw it nag wax dëgg Serigne Abdou Sakkour miir bii ngay gis moo ko fi defan 81. Booba sëñ Cheikh Fall Baye góor la woolu ak sëñ Modou Aminta moom ne damaa bëgg a sàkketal Cheikh bi la. Booba fii la sàkket toll, mu sàkket ko. Jërë ngeen jëfati nag, ñoo ngi ci soññi nag ñëpp. Man woo naa waa Noto guy jamaa ga nga xam ni maam Khady Ñang mi meññ sëñ Amdi foofee la bàyyi ko ñëw ci sëñ Modou Mbenda. Sëñ Xabbaan Mbàkke Falilu foofee la way juram bàyyi ko ñëw, nu bokk benn maam ca Noto. Moo tax waa Noto ñoom ñëpp laa wax ni leen ah sëriñ bi ne fii lay gàmmoo si, na ngeen àndandoo ñëw yeesalal ko keesam gii. Lu ci war nañu ko def. Murit lu war ci kër sëriñam moom la war, lu war digganteem ak yàlla ab sëriñam la war. Lii rek yoonu murit, lii la Cheikh Ibra Fall waral. Sëñ Tuubaa lu mu mus a yittewoo ci adduna nii Cheikh Ibra Fall la ko daan defal. Dundub sëriñ bi ba muy delluwaat njaareem nun ñii la war. Liggéeyam bi, këram gi ak rootam meeg yëpp, mbànd yaa ngi nii, lépp nag def nañ ko tubaarkalla, yàlla na yàlla fay la. Cheikh Ibra Fall def noonu, ku ma yebal fi barab loo fa bëgg na nga ko fa mébét. Ndab daan laa mënta wutal kenn, waaye ndab lu way indi Cheikh Ibra Fall ni dinaa ko duy. Moo tax nu war a sakk suñuy nopp nag, ubbi suñu dënn, ku ñëw ñu dugal la ci. Ci loolu la sëñ bi wax ni na nga ko def, nu ànd koog moom, yàlla na fi yàgg te wér. Noo ngi fas yéene ànd ak yow ci liggéey bii ak di ko wax nag mboolem ku yaakaar Cheikh Ibra Fall, alal Cheikh Ibra Fall a ngi nii, mooy ñii mu yebal. Ñoo defar Jannatu Mahwa ba sëñ ba màggale fa, ñoo defar kër sëñ Cheikh jëmb ga, ñoom la sëñ bi yebal fii. Bu ñu jógee ñun leen dem leen njaag, ñu dem njaag, bu ñu jógee ñun leen dem leen njaareem, ñu dem njaareem. Barabi Cheikh Ibra Fall yi, nun njabootuk Cheikh Ibra gi xëy noo yaakaar sëriñ bi, nun noo ko war a liggéey ci suñuy alal. Murit poosam mooy wasilaam, mooy léppam, ci lay am ngërëmam, rawati Baay Faal. Kon jërëjëfati, noo ngi sant soxna yii nga xam ne bii dem ba tey ñu ngi fi, sa njaboot gi nga àndal ak ñi yónnee yëpp yëg naa ko, dara ump ma ci. Bi ngay ñëw yoroo ñaari dërëm, baatub Cheikh Ibra Fall nga yor, paasa la bàyyi woon Touba, xam naa ko. Ñëw naa fii ñaari yoon ci guddi gi ñu ma wooye ni ma yaa ngi ñëw ba 2 heures du matin ak si woon, ndekete booba départ go. Jërëjëf, noonu la murit di liggéey. Murit bu ko sëriñam joxoñee fa mu ko joxoñee dëgg dem fa. Li fi nekk lépp sëñ Tuubaa ko moom, Cheikh Ibra Fall la koy saytu. Te ku amu fit, am ngor, am jom, fas yéenee liggéey, deñ la jox moyen ya. Ñaanal sëñ bi liggéey loola rek. Sëñ Saliou Mbacke koo xam mu dégg saa nopp wax ko kenn. Cheikh Fallou sëñ mu demital ko da ko noonu, bul ñaanati liggéeyal sëñ Tuubaa, ñaanal sëñ Tuubaa liggéey loola. Bu la liggéeyloo jumtuwaay yëpp la lay jox, yow nag dañ laa liggéeyloo. Wasalaamaaleykum. Woo nañu bitim réew, woo nañu ñëpp, lu waay soxla na ko andi fii, bu ñëwee dina fi dajee kun. Bu sëñ am di muudu mbedd ñëwee ci suufas maamam su tedd sii, mu teg ci tànkam bi, lu waay bëgg na ko wax. Ku fi def soo ñàkk nag bitig la nag. Léegi bi ñu demee ci kànkaayéeri ba, danoo fab sunub xaalis jënd la nu bëgg sar ab oto la nu yeb ba mu fees nu andi ab xaalis la nu fay joxe. Ab sëriñ moo di tiri tàng bitig, ku fay dugg da nga yóbbu xaalis, ab sëriñ ku fay dem da nga yóbbu addiya ak saw ñaq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bisimilahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ma sante Yàlla mi ñu sàkk, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax jërëjëfe sëñ Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ah, ñun de liggéey bi sëñ bee ñu bëgg rek di ñu ci boole, muy sëñ Cheikh Ngounda mi ñu boole pour ñu ñëw ànd ak sëñ Omar fii pour ci yeesal kër gi ci waa alalu Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñun ñëpp alalu Cheikh Ibrahima Fall lañu. Ñu di ci am kontaante nag, di ci sant sëñ bi bu baax, di ci gërëm sëñ bi bu baax itam, ndax képp ku Cheikh Ibrahima Fall liggéeyloo rek war nga koo santaat bu baax, gërëmaat ko bu baax a baax. Ñu ñëw nag fekk fi sëñ Badiane mi di taalibe bu mag moom itam ci kër gi. Ñu ñëw sëñ Omar mi nga xam ne nag moom la sëñ Amdi Modou Mbenda joxoñ liggéey bi, ni ko na dem ci kër ga yeesal ko. Ñu boole ñoom rek ñun ñi dëkk Thiès pour ñu ñëw jàppale ko ci liggéey bi. Wante liggéey bi kat lépp ndigalu sëñ Omar la. Sëñ Omar la sëñ bi joxoñ ni ko yaag ñi nga xam ne alali Cheikh Ibrahima Fall lañ, dem leen ngeen yeesal kër ga. Kon nag ñun ñëpp alali Cheikh Ibrahima Fall lañu. Ñu di ci sant nag, di ci gërëm, tey di ci woo itam képp ku di taalibe, rawatina Baye Fall, nga fekk sëñ Omar fii ci kër gi ci Medina Fall, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp luy loo man ci liggéey ak loo man ci addiya, ñu teg ko ci loxob sëñ Omar, mu def ko ci liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam moom la ñuy liggéeyal sëñ Amdi Modou Mbenda, muy première gàmmum bu njëkk ci Medina Fall. Ñu ngi woo mbokki taalibe yi yëpp, di ci sàkku nag Yàlla defal ñu ci ngërëm lu kawe suñ njort ci barkeb sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Taalibe dong la ñu nag, duñ dara, ndax fàggu liggéeyub sëñ bi dong moom moo ñu fi bàyyi. Jërë ngeen jëf, jàmm xéewal, barke sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëf jëf.
Bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu jiitalee ci ñëw ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu bokk fi yàgg lool ci ànd ak wér. Ñu ngi ziar ba sunu jàmbaar ji Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñaan suñu borom doole ay leeram tas ci barkeem, waaye mbooleem waa alalu Cheikh Ibrahima Fall yi njiitalu général daara gi di jëwriñu kullu koo xamante ni mi ngi ci alal ji, moom Seydina Omar Seck Nourou Darayni. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, waaye di jaajëfal bu baax a baax porte parole bi Sëñ Ababacar Korea Jalibatul Marax, waaye jëwriñ waa Touba diaspora bi Serigne Mor Ndiaye, xaritu talibé yi, ak jëwriñu kullu koo xamante ni rek yaa ngi ci réew mi, di Baye Mbaye Mati Kebe Baye Fall, waaye di beral nuyoo ak ziar jëwriñu waa Touba Thiès, Soxna Ndeye Fatou Cissé, bëgg Serigne Falilou Mbacké, ak mboolem waa Thiès ñi nga xamante ñoom lañ toogandool nii, nga xam ne ñoom ñoo ñu nekkal fii, représenté fii mboolem alalu Cheikh Ibra Fall yi fu ñu mën a nekk rek ci diwaanu Thiès, muy Soxna Ndeye Fatou Cissé, bëgg Serigne Falilou, waaye ku ci mel ne suñu yaay soxna Xaar Ndiaye, bëgg Serigne Falilou, maak ñoom ko nangu, suñu yaay soxna Dial Diagne, suñu yaay soxna Awa Diouf, waaye suñu yaay soxna Penda Diagne, ñoom ñëpp rek di waa Thiès, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye suñu soxna si di général bu jigéen bi, soxna Fat Bintou Seck, moom mi ci biir jotaay bi, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, waaye di leen jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ne kon rek soññe bi, ñu ngi soññ rek mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci biti réew, ci liggéey bi nga xam ne xalif général bi di Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, Yàlla nañ fi bokk yàgg lool te ànd ak wér, daf ñoo jox ndigal ngir ñu yeesal kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi fii ci Medina Fall ci diwaanu Thiès. Te ñu fas yéene nag jëfee ndigal loolu comme ni nga xam ne rek noonu lañ ko baaxoo di jëfee mboolem ndigal yi rek, foo xam ne xalifa bi woo nañu fa rek, noonu nag lañ fas yéene defee fii. Kon nag ñu ngi woo ñëpp rek, ñu ngi woo ñëpp, ndax dafa mel ne li ñu waroon wax lépp rek jëriñ wax na ko, waaye Baye Badiane ak Baye Mangane mi ñu fi fekk wax nañ lépp. Kon ñu ngi woo ñëpp rek, ku lu ko xam ne nag am nga pas-pas ak yéene barkeelu ci liggéey bi, mën nga ko yónnee ci numéro Orange Money yi wala numéro Wave yi, lu ci mel ne 78 534 89 11, Orange Money la, waaye Wave la, ci turu Omar Seck, wala ba tey ci 77 649 95 88, Orange Money la, waaye Wave la, ci turu Diagne Cissé. Ñi ngi jaajëfal ñëpp nag, xam naa ko rek di jox jëruñ waa Touba Thiès à Soxna Ndeye Fatou Cissé, bëgg Serigne Falilou Mbacké, maa mooma ko nangu mu soññ kullu koo xam ne rek mi ngi diwaanu à Thiès. Jërë ngeen jëf, wasalaam, jërëjëf borom Touba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alalu maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu alal, Ndeye Fatou Cissé bëgg Fall, soppee Seydina Mouhamed, moo leen di siyaar bu baax, di ko awale ci sama jëwriñ Seydina Omar Seck, Di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, kàttan ba yéene jim am ci liggéey bi Yàlla defal ko lu kawe njortam. Di nuyu sama yaay yi ma toogal, yaa Jaal Jaañ, yaa Xaar Njaay, yaa Awa Juuf, soxna Penda, soxna Faat Bintu. Ñu ngi leen di jaajëfal ñëpp ak sunu kilifa yi ci biir ñëpp. Di soññ waa Thiès yëpp rek, xam ne liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall bi ñu jox général sunu jëwrin, ñu defe ko fii ci Thiès, sunu liggéey la. Ndax yàgg na noo liggéey nag, waaye tey nag moom Cheikh Ibra dañoo séddal boppam, ndax ñoo féete diwaanu Thiès. Kon ñi ngi woo kilifa diine yëpp, duñu wax benn tarixa, képp kuy jullit rek te bëgg lu baax ñu ngi lay woo nga ñëw ànd ak ñun liggéey bi ci ndigal li nga xam ne xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér, moo nu ko jox. Di ñaanalit sunu sëriñ, sunu baay, sunu sang, sëñ Cheikh Fall jëmb, Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, ndax lu nu am ci alal ci yoonu kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla ak moom la, moo nu ko xàllal. Kon yal na Yàlla fayal ñu ko te Yàlla def barke ci lim fi bàyyi. Di sant ñëpp rek, di sant soxna Jaari bu sama rak, sama xarit. Liggéey bi am na solo. Kon daal liggéey baa ngi noonu rek, ne ñëpp takku takku taxaw rek, bañ a xeeb dara, xam ne ki ñuy jëfal moom am na pay, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax lu waaye am ci yoonu sëñ Bamba rek, Cheikh Ibrahima la ko may. Kon ñun ñu Yàlla baaxee ñu am ndigalu di ko liggéeyal, ñun danoo war a sant saa su ne. Lu nu def rek nan ko xeeb, comme li général di wax rek, xam ne defaguñ dara. Murid lu mu def rek na ko romb, bañ a naw dara, waaye bul xeeb dara. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo, di woo jullit ñëpp ak taalibe sëñ Bamba yeeg Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax kat Maam Cheikh Ibrahima Fall moo moom yoon wi, waaye nag li mu def Thiès defu ko benn dëkk. Kon nag nañu xam ne liggéey bi sunu liggéey la, ñu song ko rek daan ko nan ko daan defe ci doole Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.